Xam ni kii nawuma xam-xamam. Moom mii nag dafa bokk ci ñi nga xamee ne Yàlla dafa dogal man naw seen xam-xam. Tey nag ñuy waxtaane benn mawdu, benn tomb boo xam ne bii dañ ko tudde al infaq. Al infaq ci tubaab mooy la dépense. Bu fekkee dañoo tudd, dañ doon firi baat bi kese. Waaye nag bu ne al infaq fi sabilillah mooy fab sa alal dugal ko ci yoonu Yàlla. Wala nga dimbalee ko nit. Ndax ci biir al infaq ci la taawun di duggaale. Ndax koo jox rek dimbali nga ko.
Wallaay wallaay.
Fa tabaarakallaahu, ñu xam nag philosophie murit ci boppam sax, d'ailleurs la philosophie murit dafa bokk ci al infaq, di joxe.
Wallaay, xidma.
Waaw, xidma yi dafa bokk ci loolu. Ñu dalal fi nag sëñ Saliou mi, ma baamtuwaat ko. Tur wi màgg lool, ñu koy ziyaare ci loolu. Waaye itam mu bokk ci mbootaay goo xam ne gii képp ku mën a doon koo xam ne kii xamoon nga rahmatullahi alayhi sëriñ Cheikh Béthio Thioune, ndax lay daal di xam ci wetam.
Wallaay wallaay.
Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, ndax kóllëre la goo xam ne gii mi ngi law ba léegi. Loolu nag ci lañ lay joxe kaddu gi, nga dikkal nu ci waxtaanu al infaq fi sabilillahi ak tamit ayatul quran yi nga xam ne njort nga ne sunu borom àdduna ci, moo xam xadis la wala la ci aju. Fa tabarakallahu, tafaddal.
Jërëjëf. Ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala allasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamat rabbiya wasrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mboolem ñuy topp seen télévision bi 2STV, rawati seen émission ba am solo bi di yoon wi, ñoo ngi leen di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di sof ki say kàddu rek, di ndokkeel ñëpp ci tabaski gi nu génn, di baal ñëpp àq te di leen baal, te ñaan suñu borom boole nu jéggal. Di ci ndokkeel ay ma yëpp nag ci xutba yu am solo yi, rawatina xalifa généraux yi, te di ci tudd Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi te wér, ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci bunti lislaam yi, ci message yu am solo yi nga xam ni jàllale nañ ko ci tabaski gi. Bu ko defee seen Maodo, ñu ngi lay delloo am nuyoo, te di la fay am nuyoo itam, te di la nuyu, di sant nag bu baax a baax ci tawfeex gi nu amaat ba dikkaat ci émission bi di waxtaane tom bu am solo, muy al infaq fi sabilillah. Nga indi nag thème boo xam ni thème bu rëy rëy la, ndax dépassé sa alal ci yoonu Yàlla daa am wàccuwaay bu rëy ci lislaam, am wàccuwaay bu rëy itam ci ab jullit, ci ni ko alquran jàngalee ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. D'abord, premièrement, mooy daa bokk ci ndigal yi nga xam ne képp ku gëm Yàlla, gëm ab yonentam, di ab jullit rek, Yàlla dala koo gàll ci nga def ko. Loolu la njëkk a bokk. Daa bokk ci ndigal yi nga xam ne wàccul kenn koo xam ne nee nga gëm nga suñu borom. Aay yu bari yu bokkul yu feddali ko yi daal koy indi ci alquran. Avant muy wax wàcc waayam, da ko def muy obligation ba noppi. Boo demee ci Baqara, da ngay fekk yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma rasaqnaakum min qabli ay yaatiya yawmun laa bayhun fiihi wala xullatun wala shafaaha wal kaafiruuna humu zaalimuun.
Maanaam ndigal la.
Ndigal la. Gis nga, yaa ayyuha Fi'lu amrin la, anfiqu.
Maanaam fi'lu amrin.
Maa fi'lu amrin la, saa yu dikk même siixa boobu lay joxe. Gis nga, yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ardi wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxisihi illa an tuxmidu fihi wa'lamu anna Allaha ganiyyun hamid. Gis nga, as-shaytaanu nag ya'idukumul faqra.
C'est clair.
Wa yaamurukum bil fahsha wallahu ya'idukum maxfira minhu wa fadla wallahu waasi'un alim. Gis nga it, aminu billahi wa rasulihi, waaye wa anfiqu ba gis nga siixa bi, mimma ja'alakum mustaxlafiina fihi falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Boo xoolee aaya yooyu yëpp, suñu borom day wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma, digal naa leen ngeen di dépasser seen alal ji ma leen wërsëgal ci sama yoon yi man Yàlla tama tax balaa dee dikk. Ndax nee na kat lu ci waay def ba dee dikk da nga ko xeeb, waaye lu ci waay defutoon ba dee dikk da nga ko réccu. Daan ni jëmmi nag dépassé sa alal ci yoonu Yàlla, suñu borom wàcceelu ko kenn. Nee na ki néewle ak ki barele laa ci yemale. Daan ne ki barele na koy defee ni mu amee, ki néewle it na koy defee ni mu mane.
Képp.
Waaye ñëpp laa ko yéene. Lu yunfix su saxatin min saxatihi wa man qudira alayhi risqahu fal yunfix mimma ateehu llah laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha sayaj'alu llahu ba'da usrin yusra. Gis nga xam ne day ndigal loo xam ne Yàlla da ko digal ku dib jullit, bàyyiwul ko néewle, bàyyiwul ko bari leen, ndax kenn ku ne na nga ko mën a digale na la ko ni. Gis nga sax ni mu wax, nee naa nag li ma ci denc ci aw yiw ñeel leen ak njariñ, seytaane yéenewu leen ko.
Waaw.
Moo tax mu ne asaytaanu moom yaxidukumul faqra. Li mu leen di wax saa su ne mooy bu ngeen toppee dépasse bii ci da ngeen di pauvre, da ngeen di ñàkk de.
Moom loolu lay dugal sa xel.
Nee na loolu lay dugal sa xel, loolu leen di gëmloo philosophe boobu. Ah gars yi ku leen topp dootoo am dara. Nee na wa yaamurukum bil fahsa, moo tax da leen di digal nay. Xam nga fahsa googu bu al buxlu lay firi foofu, ndax day bokk ci baat yi suppi ko am prix ci barab yi nii ne. Mu ni
Donte fahsha day firi ñaaw ñaaw, ñaaw téef.
day firi ñaaw ñaaw, di am na fu ñu firee zina, am na firee nangam.
Waaw, Mais fii mën na fee firi ak nay.
Ahlu mufassiroon yi ñu ci ëpp loo leen d'accord. Dañu foofu day def ci yow philosophie nayal, ndax ku la teree joxe rek ma nga lay nayloo.
Ak buxlu.
Al buxlu wallaahu moo tax mu ni moom kat yaamurukum bil fahsa, waaye wallaahu man Yàlla mi leen koy defloo, yaxidukum maxfira, dama leen yéen ak njëggal man, minhu gu tukke ci man. Waaye wa fadla, li tax ma leen di digal ngeen dépassé seen alal ci yoonu Yàlla, dama leen yéen a ngëneel tam, wallaahu waasiun alim. Man Yàlla mi nga xam ne maa daj fépp xam lépp, su ma leen ko waxee ngeen war koo gëm. Nga gis ne kon dimension bu njëkk bi mooy day ndigal boo xam ne Yàlla da koo digal jullit ñëpp ngir nuy dépassé seen alal ci yoonu Yàlla, ngir yéene nu yiw nu ci dencal, ngir yéene nu njëriñ li mu ci dencal.
Kese.
Waaye li ci gën a yéemeeti oustaz mooy suñu borom ci wàccuwaay bi da koo boole ci sifaatu taqwa. Xam nga lislaam li ci féete kaw mooy ragal Yàlla. Loolu moo tax sax jikkoy ragal Yàlla ku la ko ëppale moo la gën.
Fuuf.
Moo tax mu ne inna akramakum atqaakum.
indallahi
Gis nga ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla ci man. Jëmmi ragal Yàlla moomu nag ay comportement la, ay mandarga la. Sunu borom saa yu tuddee way ragal Yàlla yi ci Alxuraan daal ñii ñooy ñi gën ci sama jaam ñi. Loolu tax sax ñu xam ni dépasse sa àll ci yoonu Yàlla amul lu ko ëpp. Na saa yu Yàlla tuddee way ragal Yàlla ñi ci Alxuraan bu leen di définir
Waaw, ca nan taxawee.
Ca nan taxawee du wane seeni melo, da cay boole ñu mën a dépasser seen alal lañ ci yoonu Yàlla. Nga xam ne da ko ciy dugalaale.
Waaw.
Te loolu ci ay yu bari.
Waaw, tabaarakallaa, bu defe naa ni xaw ma damaa xamatul suuratu tawba la wala yu demee noonu. Am na fa suñu borom subhanahu wa taala di wax naan allazina amanu. Xam nga kon léegi ñi gëm dugg nañu.
Dugg nañu.
Ah, wa haajaru wa jaahadu fi sabilillah.
Bi amwaalihim wa anfusihim.
Waaw, xam nga.
Daane ahsanu darajatan indallah wa ulaika humul faisuun.
dafa indi ahsanu darajatan indallah humul Faisuun.
Tekke yubassiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha Na'imun muqim.
war gis nga kooku kon mbégte maa ngay ñëw foofu. Waaw, gis nga te dafa war la sina amono rek daal ne wa haajaru wa jaahadu fi sabilillah.
Bi amwalihim wa anfusihim.
Waaw, daal ne ahsanu darajatan.
Hindallahi teg ñoo gën a rëy daraja fii fi man Yàlla.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Wa ulaika humul faisuuna.
Waaw.
Ñu texe lañ.
Waaw.
Yubassiruhum Raw nanu ba pare tekkee yubassiruhum rabbuhum, seen borom dana leen bégale Bi rahmatin minhu, yërmande ju bàyyi ko ci moom.
Maanaam rëcc nañ, échappé nañ. Bégal. Wax nga dëgg de.
Waaye wa ridwaanin ak ngërëmam, wa jannatin ak ay àjjana, lahum fiha nahimun muqim, yoo xam ne dañ fay sax di fa xewlu.
Dabaran, waaw, naim muqim la, ju taxawal la, ju Wax nga dëgg de.
xaalidiina fiha abadan janak. Inna Allaha indahu ajrun azim.
Wallaay.
Te xoolal ngir nga xam ne dafa bokk ci sifaatu taqwa, ndax wa ahlu taqwa ñooy ahlul maqaamaati indallah ji gën a kawe. Boo demee ci suuratu Baqara, xoolal bi suñu borom tàmbalee rek première aaya présenté téere bi, alif laam miim laa rayba fiihi hudan Ñu ne ko ñuy ñooñu, mu ne allazina yuminuuna wa yuqiimuuna salaata wa mimma rasaqnaahum yunfiquun.
zalikal kitaabu lil muttaqin. bil xaybi waaw Yunfiquun.
Gis nga téere baa ngoog, amul sikk ci ne njub la ñeel ñi ragal Yàlla. Mu mel dañ ne ko ñooñooy ñan? Mu ne gaa ñi gëm ci kumpa ba noppi di taxawal julli tey dépassé seen alal ci yoonu Yàlla tama tax, ñooñooy almuttaqin. Te foofa dafa def sax tartib gu garaaw ci Alxuraan pour nga xam ne yaay andi nga thème bu garaaw muy dépassé alal ci yoonu Yàlla. Gis nga Alxuraan ni muy defee ni dafa jógee ci suuf jëm ci kaw. Bi muy njëkk a définir ahlu taqwa, muy way ragal Yàlla ñi, dafa mel dafa def dépassé sa alal ci yoonu Yàlla mu taxaw troisième position. Xam nga allazina yu'minuuna bil xaybi muy gëm kumpa muy pee, wa yuqiimuuna salaat julli di deux, wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun dépasse sa alal ci yoonu Yàlla muy infaq mu def ko trois. Daal di dox tuuti daal di koy indi deuxième position. Mi ngi xam nga mi ngi avancé.
Daal dellu siwaat.
Dellu siwaat, jële ko troisième indi ko deuxième. Daan ni laysal birru an tuwallu wujuhakum xibalal mashriqi wal maghrib walakinil birru man amana billah wal yawmil axir wal malaikati wal kitaabi wan nabiin wa aatal maala ala hubbihi zawil xurbe wal yataame wal masakin wabna sabil wassailina wa fi riqab wa aqama salaat wa aata zakata wal muufuuna bi ahdihim isaa ahadu wassaabirina fil baxsaai wa dara wa hiinal ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaquun. Gis nga al muttaquun ñëwaat na. Daa boo ko dee firi nag Gis nga nag boo ko dee firi pour nga dégg ko mu gaaw, ñëkk la firi baat yu mujj yi.
Baatu taqwa dugg.
Ulaika hum allazina sadaqu, gaa yu dëggu yi. Wa ulaika humul muttaqun, ñoo ñu ragal Yàlla ñi, ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo baax. Baax nag bu leen defee ni mooy jublu penkook sowu.
Daane mandargay baax, mandargay bokk ci ñi ragal Yàlla tiim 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 ci jaam ñi ñan la? Mu ne première mooy ñi nga xam ne dañoo gëm. Xam nga gëm ñëw na. Mooy moo tax man amana billaahi li mu tudd lépp nag ci suratul iman la bokk, benn ponk la. Man amana billaahi wal malaikati wal kitaabi wan nabiin. Gëm Yàlla, gëm yonente yi, gëm téere yi, gëm bis penc, loolu lépp ci sarti ngëm la bokk. Ndax gëm juróom benn ponk yooyu la ak gëm dogal. Kon benn point ngay wax. Bu mu ca teg wa aatal maala ala hubbihi. Xam nga fële wa yuqiimuuna salaat moo jiitu woon. Fii ne dañuy wa aatal maala doo ko wax wa aqaama salaat.
Waaw.
Kon gis nga da koo jële troisième position.
Gis naa li nga wax.
Andi ko deuxième position. Sew sew yi sew la ci Alxuraan. Kon gis nga bii muy njëkk a présenté infaax, dara jaam ci biir taqwa, ragal Yàlla, da ko andi troisième position. Daal di ñëwaat andi ko deuxième position. Nga xam ne iman day ñëw rek mu ne infaax ci topp.
Kese.
Waaye def na leneen, ñu jàll tuuti mu def ko première.
Mu dellu siwaat.
Mu dellu siwaat moom Alxuraan. Daa ne infaax nangoo dépassé sa alal ci yoonu Yàlla sax. Boo ñëwee ci mandarga yi ragal Yàlla mooy pee. Képp ku la ci man moo la gën a ragal Yàlla. Saarihu, suuratu Ali Imran. Ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin harduha samawatu wal ardu uxiddat lil muttaqin. Baat ba ñëwaat na. Ñooy ñan la? Mu ne allasina yunfiquuna fi sarraai wa darra wal kaasimiina al xaysa doog a ñëw. Wal xaafiina xanin naas wallaahu yuhibbul muhsinin. Gis nga foofu, njëkkante leen jëm ci sàkku njëggalu seen borom ak àjjanaam bi nga xam ne moo gën a yaatu suuf ak asamaan. Àjjanaam bi nga xam ne da koo préparé ña ko ragal. Mu mel ne da nga ne ko ñooñooy ñan. Bii yoon nag lim njëkk a joxe ci définition mooy ñiy dépassé alal ci yoon Yàlla, allazina yunfiquuna. Ñiy joxe seen alal ci yoonu Yàlla fi saraa wa daraa, jamono ju naqaree ju neex xàmmewuñ ko. Fu ñu toll ñu ngi dépassé seen alal ci yoonu Yàlla. Doog a ñëw ci nëbb, ñiy nëbbu mer, tey nëbbu mer, doog a ñëw ci tey rafetal. Gis nga foofu kon indiwaat na ko ci première Yaa ngi dégg?
position.
Déedéet, mu defaa sax leneen lu gën a garaaw. Dem ba yàgg sax mu ne jëmmi ak mbaax sax bay bokk ci ragal Yàlla la kenn mënta am te doo dépassé alal ci yoonu Yàlla.
Waaw, ala kulli haal.
Waaw, dafa jëkk dina lan tanaalul birra.
Waaw, waaw.
Te lan, xam nga ne yow xarfu nafyin wa nasbin la. Waaye araf la ci grammaire woo xam ne lu mu dàq bu amul lu ko dabaatal du delsi.
C'est fini, bu xasee ba dem jeex na.
Bu xasee ba dem ke bu amul lu ko dabaatal du delsi. Xam nga bi mu ne naafiq yi kenn mënta tee ma mbugal leen. Ndax innal munaafiqiina fi darakil asfali minan naari walan tajida lahum nasira. Bu du woon ak illa lasina taaboo du delsi. Loolu mooy dabaatal. Lan lu mu dàq bu ñu ko dabaatal du delsi waat.
C'est fini.
Daa jékki-jékki nag ne lan tanaalul birra, mënu leen a amu yiw, mënu leen a amu mbaax.
Hatta tunfiqu.
Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Li fi àggu leen ci dépassé ci li ngeen gën a bëgg ci yoonu Yàlla. Te wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Lu ngeen ci def na xam naa ko. Xoolal, def na ko troisième position. Jële ko fa indi ko première, moom dépassé alal ci yoonu Yàlla. Jële ko indi ko deuxième, jële ko deuxième indi ko première. Mujj gi sax mu ne mënu leen a am ak mbaax tàggu leen ca. Mujj gi mu def li ahlu balaaxa di wooyee, def ko mu doon aynul wajhi, mu jëmmi mbir mi ci jëm boppam. Jëmmi ak ragal Yàlla mu taxawee ko. Nga xam ne bu nee la ragal Yàlla bu meloon ni jëmm, te ragal Yàlla nee naa la ki ko am moo ëpp maqaama ci lislaam, ndax ku la ci ëppale moo la man. Bu meloon ni jëmm, suñu borom nee na ci Alxuraan, dépasse ala ci yoon Yàlla mën naa taxawee jëmm ji. Moo tax ca layli bi ne wa sayujannabuhal atqa. Wa sayujannabuha, xel set na noo soril sawara. Al atqa, ko ragal Yàlla. Xam nga al atqa af'aalu tafdil la. Ka gën a ragal lay firi. Waaye boo ko dee firi ne daa bokk ci li ñuy firi ismu faahil, da nga naan ko ragal Yàlla kii, ndax boo ko defee af'aalu tafdil Rasul lay koy jël, sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, ndax moo
moo gën a ragal Yàlla ñëpp. Te aaya bi Aboubacar lay wax. Te kon pour Aboubacar jël place bi, da nga koy def ismu faahil. Moo tax mufassiroon yi buñ koy firi, buñ ko firee af'aalu tafdil, dañ ko firee ismu faahil, mooy dañuy wax wa sayujannabuha attaqi, donte al atqa fay ne. Waaye xoolal bi mu koy définir, benn point doo nga la joxe, nga xam ne foofu da ko def muy jëmmi, muy xaynul wàcc, muy jëmmi ragal Yàlla. Allazi yuuti maalahu yatazakka wa maa li ahadin indahu min nihmatin tujza illa ibtiqaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Daa di wane ni mooy kay joxe alalam ngir ragal Yàlla, te da koy def te Yàlla rek tax, muy junj Abubakar Siddiq ak yu rëy yam defoon. Moo tax gis nga Sëñ Tuubaa am na benn téere ba ñuy wax Majmuhatul Mubaarak. Gis nga bi mu cay firi allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, dafaa wane ni dépasse ala ci yoon Yàlla nekkate ku la ci man moo la féete kaw ci Yàlla.
Ala kulli haalin.
Ala kulli haalin. Gis nga bi mu firee allazina yuminuuna bil xaybi lam taxawee, firi wa yuqimuuna salaata lam taxawee, firi wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna lam taxawee, da ca indi ay commentaire. Te wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna dane haulaai ahlal maratibi hindallaahi wa lidalika axrajahum fi zikri li kawnihim min ahla xayrihim. Daane wa man kaana muminan, ku gëm ku ne, walam yakun munfiqan, te nekkoo di dépense ala ci yoon Yàlla, ci ngëm rek nga yem, laa yusaawihi, yemagoog ñooñu.
Waaw, ñoo la raw.
Daane wa man kaana muqiiman li salawaati, képp ko sax ci taxawal julli itam, walam yakun munfiqan, te doolu woo ci mën a dépense ala ci yoon Yàlla, Nee na laa yusaawihi fi martabatihi, ba tey yemagoog ñoom ñoo la raw.
Est-ce que
Daane rubba rajulin yuuxinu wa yuqiim wala yaqdiru ala infaaxi. Bari waa na góor nee na gu gëm gëm gu wér ba àgg ci wóolu, nee na di fanaane naafilaa ko julli te 1000 francs mënu ko def ci Yàlla. Daane waman yooqa soxa nafsihi fa ulaika humul muflihun.
nafsihi
Daane looloo tax Yàlla ne kun génne ci yow cërub nay bi tee dépasse ala coon Yàlla mucc nga. Sëñ Tuubaa noonu la ko commentaire ngir wane ni ñooñu ñoo féete kaw daraja. Li ci gën a téye yéeme Maodo pour firndeel waxi Sëñ Tuubaa jooju Alxuraan la. Suutu Baqara daa def lu garaaw. Aaya 273 dafa globalisé xeeti jaamu Yàlla yi, wax lim ci dige, dajale leen, génn ci nag dépassé al salal, génne ko ci.
Dajale leen.
Bi mu leen dajalee sëf moom wax lan lañ mën a maye ak nun toll ak lu ñuy jural ab jaam. Diglul inna lasina amanu wa hamilu saalihaat wa aqaamu salaat wa aatawu zakat lahumu ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun.
Wala yaxsanoon.
Dugal na yëpp gaa ñi gëm ak la ca aju. Wa hamilu saalihaat tey jëf-jëf yu baax yi kon ak ya ca aju. Wa aqaamu salaat tey taxawal julli ak la ca aju. Wa aatawu zakat tey joxe asaka te la ca ak la ca aju. Xoolal lahumu ajruhum ak payoor ñeen leen gu bàyyi ko ci man inda rabbihim. Ba pare wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun, duñ tiit duñ jàq ëllëg yawmal xiyaam, maa leen di garanti. Xam nga kon da leen globalisé wax li muy jur. Ñu dox tuuti 276 mu indi infaax képp. Daane lee lépp ku ko boole li muy maye infaax képp ko ca nekk mu may la ko.
Kese.
Allasina yunfiquuna amwaalahum billayli wan nahaari sirran wa alaaniyatan. Xoolal fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Te benn point boobu dong la tudd foofu. Gaa ñiy dépassé seen alal ci yoonu Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ñoom it seenu payoor ma ngi fa seen borom, dana leen ko jox ba mat, duñ jàq duñ tiit ëllëg yawmal xiyaam, garanti naa leen. Ña defandoo lee lépp lam leen ca dig, ñi def lii dong mu dig leen ko ci ngir wane li mu wax ni jëmmi kon infaax mën naa taxawee aynul wàcc gi, muy taxawee jikkoy taqwa googu nga xam ne ku la ci ëppale moo la man, ku la dàq joxe alalam ci yoonu Yàlla te Yàlla tax moo lay man, moo lay gën. Yaa ngi dégg seen Maodo it foofu ma di wax beneen leeral. Gis nga joxe sa alal ci yoonu Yàlla rek mooy jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla nee na nëbb ko ak feeñal ko laa yemale, soo ko defee tama tax rek ma fay la.
Sirran aw alaaniya.
Waxalaane ya moom dong nag moo ko ci am de. Geneen jaamu Yàlla gudul moom sirran a gën ci moom xalaane ya. Waaye gum mën a doon ba mu des infaax.
Gum mën a doon.
Ndax infaax Yàlla ne boo ko defee tama tax, boo nëbbee ma fay la, boo feeñalee ngir jaam ñi mën la caaroyee ma fayaat la.
Maanaam boo ko siiwalee boo ko nëbbee yépp am nga pay.
Dañ koo war di médiatiser laa la wax, di ko publier, moom dong la ko Yàlla may. Te Alxuraan la li ma lay wax, tey ay yoon la ko répété. Waaw, suut Baqara la njëkk ne allazina yunfiquuna amwaalahum bil-layli wan nahaari sirran daane wa alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñiy dépassé seen alal ci yoonu Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñal, dama leen di fay. Ñu dox tuuti rëx di mu bam tuuti ko ne wallazina sabaru ibtiqaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaata, tegu ci sirran wa alaaniya de. Waaye wa anfaqu mimma razaqnaahum dani sirran wa alaaniya wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'a ulaa'ika lahum uqba daar. Daal di daaneel rëx di dugg Ibrahima rek baam tuuti xul li ibaadiya allazina amanu yuqiimu salaat wa yunfiqu mimma razaqnaahum waaye sirran wa alaaniya
Ñaari baat yi dikkaat.
min qabli an yaati yawmun laa bay'un fiihi wala xilaal. Jamaat Faatiri ne maa ngi leen koy fàttalee si de, inna lazina yatluuna kitaaballah tegu ca dara, wa aqaamu salaat tegu ca dara, wa atu zakat tegu ca dara, waaye bi ne wa anfiqu mimma razaqnaahum dani sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur li yuwaffiyahum ujurahum wa yaziidahum min fadli innahu xafurun sakuur.
Waaw.
Mooy jaamu Yàlla goo xam ni feeñal ko ak nëbb ko loo ci def Yàlla fay la ngir ab rëyaayam moo tax. Yaa ngi dégg, moo tax dépassé sa alal ci yoon Yàlla taxawaayam ci lislaam day taxawaay boo xam ne amul benn taxawaay bu ko sut ci lislaam ji. Léegi nag léegi mu amaan nag ab sew-sew bi ci nekkaat. Gis nga jaamu Yàlla goo gis saa soo ko defee ci lu rëy loola na mu rëyee noonu la pay gay toll.
Kese.
Yaa ngi dégg, xam nga jaamu Yàlla day yokk ci ay barab. Xam nga ni jaamu Yàlla barab dana ko yokk. Nga jëfee Màkka jenn jëf, darajey Màkka dana tax mu ëppee doole faneen fudul moom. Ci jàkkee yonente ba sallallahu alayhi wasallam jullee fa ñaar rakka ëpp na jeneen jàkk juróom moom 200 dara, ñi ne 500 ba 1000. Ak jàkkee Madinatul Munawwara la ci addis wax. Tey jii nii waxtu dana yokk jëf. Xam nga ni fajar képp ko ca julli ñaar rakka, borom xam-xam yi d'accord nañ ci ne day wekk 200 rakka yurul woon ak fajar. Jàng fa alxuraan yi di nga wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuuda.
Masuuda.
Boo ko jàngoon faneen fudul fajar gi benn araf dana ci fay fukki tiyaaba. Waaw, bu dee fajar gi ne ni ñu koy fule Yàlla rek ko xam. Temps it dana ko yokk. Gis nga julli maanaam jaamoo Yàlla ci koor wala nga jaamoo ko guddi Laylatul Qadr, temps bi day yokk. Alxuraan nag daa féete kaw lépp.
Ndax daa jëmmal Yàlla ci kaw suuf. Ndax melow sun borom la. Xiimi wal kitaabil mubiin inna jaxalnaahu qur'aanan arabiyyan laxalakum taqiluun wa innahu fi ummil kitaabi ladayna laaliyyun hakiim. Dépasse sa alal ci yoonu Yàlla, foo ko defee ci jaam ñi Yàlla fay la. Waaye boo ko defee ci biir ñi nga xam ne dañuy taxawee alquran, daara yi ak alquran ji ñi koy dundee mu gën a tee rëy.
Surtout waaw.
Ndax xayrukum man taxallama alqur'ana wa allama jaa tax. Te Sëñ Tuubaa way na ko wa afdalu nnaasi allasi taxallama qur'ana rabbihi wa xayran allama. Yaa ngi dégg? Gis nga xayrukum man taxallama qur'ana wa allama jooju, dinaa fa joxe benn exemple boo xam ne danga ma ko may. Boo gisee sama njort gën a rafet ci Soxna Aida Saliou mu Sëñ Béthio mii, sama yaqin gën a dolli ko ci moom, ma xam ne borom cër bu rëy la. Mooy li ñuy waxtaane mooy infaq fi sabilillah, daf cee doon exemple concret.
Ah, c'est clair, oui.
Loo xam ne addinaa ko seere. Sañes na koo wax, yaa ngi dégg? Waaye taxawaay bi mu ci am, li tax ma xam ne cëram rëy na, mooy fu bu ko defoon, fu mu ko mën a def ci jaamu Yàlla yépp la koy def, rëy na. Waaye da koo tàmbalee ci fa gën a rëy, muy alquran. Ndax ndey daara joo xam ne boobaak léegi def na ab diir 2 at, lu jege 300 daara yoo xam ne ci Alxuraan la ñu xëy di ca gont, nga yoreel leen semaine bu ne àjjuma gu jot seenub añ ak seenub reer bu ànd ak seeni naan, ànd ak seeni doom ak i pom ak i waraans ak ya ci aju. Yaa ngi dégg, ba ci yére yi ñuy sol, ba ci dàll yi ñuy sol, ba ci parfum, ndax donga baaxu woon parfum, waaye ba ci parfum moom doole na ko ci. Brosse à dents, ba ci médicament yi leen di faj. Yaa ngi dégg, te àjjuma ak morom ja benn du jëlal, ba ci àjjuma gi sës ci tabaski sax day am. Yaa ngi dégg, bu ne woon suba la tabaski sax muy àjjuma day am. Ba noppi it saa su ñëwee day romb la woon, waaye du ko yées. Liggéey bu toll noonu ku amutub cër ci Yàlla doo ko man. Xam nga lu tax? Biñ jàngee xayrukum man ta'allama Al-Qur'aan wa 'allama, usuli yoone yi mooy ba nga xam usuli dañ ni baatub xayriya googu li yonent bi ne li gën ci nit ñi mooy ñi jàng Alxuraan xam ko ba noppi di ko xamle. Dañ ne xayriya bi firiwul rek sëriñu daara bi nga xam ne moo yor alliwa ji teg ko ci lupp dong bi di ko jàngal moom dong, déedéet. Dañ ne xayriya bi yaatu na. Dañ ne ki fexe ba sëriñu daara bi am tabax bu mu dugg ba bu tawee du tawte ci la. Ki fexe ba mu am courant boo xam ne dana ko mën a taal di ca niitu mag donga ya ci la. Ki fexe ba donga yi am lu nuy lekk ba mën a dëgërlu ndax biir bu deful
Maanaam lépp lu ak si ci njàngalem Alxuraan ma ca la.
Ca la.
Lu ca jàpp ba lépp yéwénal
ba lépp yéwénal rek ci xayriya bi la. Kooku bu ñuy wax naan ñi gën, kooka ca la. Maam xayriya boobu dafa yaatu. Usul, boo jàngee usul yow yaa ma gën a xam loolu, loolu dañ koy firi. Ki dundal donga bi ci la, ki fexe ba mu wér ci la. Léegi nag pàcc pàcc yooyu yëpp moom mu duggandoo ci. Yaa ngi dégg? Kon kooku da ngay xam cër bu rëy Moo kenn féetewu ko ci kaw.
Ca la bokk, ci biir la bokk rek.
Ba noppi ci laa xamee ni ku amub cër la ci Sëñ Tuubaa. Ndax li muy def lépp liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, ngir sëriñam bi la ciy liggéeyal muy Sëñ Béthio, mooy buntam ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo ni moom benn ndono la fi bàyyi, loo xam ni képp ku koy doon ci nga koy doon, ku koy liggéeyal ci nga koy liggéeyal. Te mooy alxuraan ak ñooñ Alxuraan ak hadiis. Dafa wax ni bi xidmatil kitaabi wal hadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi. Daa ngi dégg? Nee na liggéeyal Alxuraan ak hadiis mooy sama ndono, waaye du ay wurus ak i xaalis. Képp koo xam ne tool boobu yaa ngi ciy xëy di ma ci liggéeyal, xamal ne yaa ngi ci li ma fi ba man, yaa ngi ci man ju wér. Bu sóori kitaabullahi wa sunnatu llati biha ahtami hamma naha.
Loolu waxu Sëriñ Tuubaa la.
Sëriñ Tuubaa ko bind.
Ndax waaw, moo tax ma feddali ko.
Waaw, nee na bu doon day am tool boo xam ne ku ne da nga naan ma xëyi ca tooli sin bi, nee na tool ba mooy Alxuraan ak sunna. Kan zil kitaab, kan si sama nambo, sama trésor, alkitaabu wal hadiisu wal adab, mooy Alxuraan ak hadiis ak i teggin.
Kese.
Laa jamhu fiddatin, man dajale wu ma xaalis, wala jamhu sahab, dajale wu ma wurus, sama liggéey foofu la.
Moom Sëñ Tuubaa.
Moom Sëñ Tuubaa. Tax nga xam ne Soxna Aida Saliou mii ku Sëñ Tuubaa liggéey loola. Mooy liggéey bu rëy boobu, cër boobu yi mu am di ko liggéeyal sëriñ bi ci daara ji, di ko liggéey ci Alxuraan ji, waaye yëmul foofu de, ak néew gi doole yëpp nag de. Ndax da koo tàmbalee foofu rek. Waaye muy képp ku ko aajowoo, muy néew gi doole yi, muy prison yi, muy hôpitaux yi, loolu lépp te da koo saxal te di ko def, te bokkut ak liggéey ba nga xam ne moom naka jekk moom la Sëñ Béthio bàyyi woon ci ay loxo, muy màggal geeg li ci war, gàmm geeg li ci war, 17 avril bi cant gi ak li ci war, ak jëmmi cant Sëñ Béthio gi ak li ci war, ak taalibe yi ak li ci war. Ba noppi it ma ngay tabax daara ju rëy joo xam ne Madina Salaam, daara jooju ba noppee li ko tàmbalee ci njàngum suuf mi ba ci njàngum kaw mi ci Alxuraan xam-xam, kenn dootu ko jéegaaneeti fenn, lépp dafay daal di daje. Kon liggéey bu am solo, infaq fi sabilillah, da ci am taxawaay boo xam ni loolu day exemple concret boo xam ni lu mat di wax, lu mat di feeñal la.
Absolument.
Ndax sirran wa alaaniya googu Alxuraan wax, te nag Yàlla nee na li ngeen di dépassé it tama tax ci yoonu Yàlla, dénkaane wu ma ko de, maa koy fayal sama bopp, batale wu ma leen ak kenn, te lu ngeen ci def it xam naa ko. Wa ma anfaqtum min nafaxatin aw nazartum min nasrin fa inna Allaha yaxlamuhu wa ma li zalimina min ansaarin in tubdu sadaqaati fa nihimma hiya wa in tuxfuha wa tuutuha alfuqara fa huwa xayrun lakum wa nukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna xabiir. Yaa ngi dégg? Moo tax taxawaayam dafa am solo. Moo tax gis nga Sëñ Maodo, Ku mat a ñaanal la. Soxna Aida Saliou.
Non, ku mat a ñaanal la dëgg la, parce que gis naa ay actes yu muy def.
Waaw.
Doguma la yoo xam ne yi da nga tax sama def ci intervention. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko nuyu moom soxna si. Parce que da koy def avec désintéressement. Noonu la ko tubaabee, effacement.
Kenn du ko
Maanaam doo ko dégg mu wax ci, dafay joxe ndigal yi, après ñu dem def ko. Mu nekk loo xam ne lii mi ngi koy dugal ci gàmm yi. Te man maam ci ay seede yu bare bare yoo xam nga ci dara. Beneen bi ci tegu tamit mu koy def ci màggal yi. Ba noppi tamit mu koy def ak volonté boo xam ne bii bëggu ci sax ngërëm, bëggu sax ku ko ci tudd.
Gis nga
Et d'ailleurs loolu ci simplicité nit la bokk. Fa tabaarakallaahu, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla féex aw fanam itam, fa tabaarakallaahu.
Yii loolu dafa garaaw. Gis nga ñi mu koy defal, bu fekkoon ni 300 nit leen, 98 yi ak 8 mooy 98% yi. Buñ ko nuyoo mënu leen a fay. Xamu seen tur, xamu seen sant, déggu leen, gisu leen.
Mais waaw, loo xanaa loolu mooy sirran jógoon.
Waaw, mooy sirran wa alaaniya, innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuura. Li Alxuraan taggee woon Seydina Ali ak njaboot ga, ne lan leen dépassé ci yoonu Yàlla, sàkkuwuñ ci payug nit ñi, sàkkuwuñ ci seen ngërëm. Ngërëmu Yàlla rek lañ ciy sàkk. Soxna si noonu lay doxee. Moo tax léeg-léeg sax nga dégg ku naan ndigal nangam. Soxna si xanaa xamoo koo gën a nekk ci ndigal amut. Ndax moom li ko kilifaam digal mooy lépp lu lislaam bëggut bu la ci kenn gis. Lépp lu ak taalibe bëggul bu la ci kenn gis. Moo tax sunu ñun dañoo am kilifa gu mat kilifa. Muy Cheikh Modou Mountakha mi, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa
Ku mat a ñaanal la. Gis nga Cheikh Modou Mountakha mi, Maodo, dinaa la wax tey dara. Gis nga nii mu mel ci baax ak jikko ju rafet ak melokaanam yi mu yor, ëmbal ñëpp jàmm, mel nii mu mel. Bul defe ni ci xilaafa gi la ko dabee de. Nii la ma Noonu loolu ab bind la ci moom.
Non, yàgg na ci moom.
Jëmm la joo xam ni jàmm la yéene ñëpp. Jëmm la joo xam ni li mu yéene boppam moom la yéene ñëpp. Gis nga ndigal lam joxoon soxna sii boobu bii ba tey ndigal da ngay dégg sax ku naan ndigal ndigal te duñ laaj sax lan lañ ko digal. A ngi dégg? Te lim ko digal ak sama nopp mu jógee ci làmmiñam tàbbi ki sama nopp ma teew nga xam loolu du gaayee ko dégg. Maa ko fekk. Te ci télé la ñuy wax, yaa ngi dégg? Mooy li Yàlla digle, lépp lu lislaam bëggul bu la ci kenn gis.
Képp.
Lépp lu ak taalibe bëggul bu la ci kenn gis. Loola kemt laay kattanam ci la nekk. Lépp lu lislaam bëggul ma ngay jéem a sorante ak moom. Amul benn responsabilité bu lislaam tere jigéen di ko yor ci kanamu góor, Soxna Aida yor ko, amul. Yaa ngi dégg? Amul lenn lu ñuy xeebi ak taalibe, Soxna Aida di ci jéem a nekk, amul. Liggéeyal ab sëriñam, fonk Alxuraan, fonk xasaayit, fonk daara ji, nekk ci loolu. Waaye nag li am solo rek mooy li may bàyyiloo waa xel ñëpp mooy nanu nun taalibe yi nanu maytoo dugg ci diggante njaboot gi ak kilifa yi. Ndax Waaw, islaax dafa am solo, mooy defar yewinal.
mooy gérer ay détails.
Gis nga boo gisee yàq dafa yomb. Oustaz Maodo, yàq ku ne mën na ko. Boo gisee Alxuraan naan laa xayra fi kasiirin min najwaahum ilaa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islaahin bayna naas. Ak di wax fattaqullaha wa aslihu saata baynakum. Ragal leen Yàlla tey defar diggante yi. Gis nga lu baree baree bari la daan xew rek mooy xew, ndax loolu mosu fee jóg jamono yonte ba tey nag day am. Mooy ñoo xam ne dañuy jóg ngir di defaral kilifa yi seen diggante seenu njaboot. Waaye ak ñoo xam ne nag dañuy jóg ngir di jéem a yàq diggante kilifa yi ak seenu njaboot. Bu boobaa nag ku koy def na nga xam ne defoo ko kenn, sa bopp rek nga koy def. Ndax lu waay def sa bopp nga ko def. Sëriñ Tuubaa nee na kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def sa bopp nga ko def. Waaye li ma la bëgg a wax mooy loolu yàgg na fi. Gis nga jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaxase nañ ko ak njabootam, Sayyidatuna Aïsa. Yonent bi ni mu mate kilifa. Waaye moo ne keroog day def na réaction sax ba mel ni ku gëm njaxas ga.
Saxaaba yi borom intervention ñëw.
Nga xam Te li ci gën a garaaw mooy liñ naan comme ça léeg-léeg nga dégg ko naan soxna dañ ko génne gaaw ak yooyu.
ay wàcc.
Man leen loolu lépp ay histoire la yoo xam ne gis nga keroog Aïsa, yonent bi da ko génne këram, yebal ko kër baayam un mois ngir mel ni ku gëm tuuma ji. Te bi Alxuraan ñëwee indi 17 aaya, mu tàmbalee ci inna lasina jaa'u bil ifki husbatun minkum la tahsibuhu sarran lakum bal huwa xayrun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ismi wallasi tawalla kibrahu minhum lahu asabun asim. Ba aaya ba jeex ci 17 ba jeex ci alxabisaatu lil xabisiin wal xabisuuna lil xabisaat wat tayibaatu lit tayibiin wat tayibuuna lit tayibaat ulaika mubarra'uuna mimma yaquluun lahum maxfiratun wa rizqun karim. Ay sa set. Yàlla wane ne duun dara ci liñ ko doon tuumaal. Donte yonent bi gëmoon na ko, saxaaba yi gëm ko. Seydina Babacar na ko jugal ñu dem sant yonent bi, mu ne ko man Yàlla lay sant, ndax kat yonent bi gëmoon na sama tuuma. Waaye dama laa bëgg a laaj loolu, kenn ku ne xam na ni gëm gi yonent bi gëmoon loolu wàññiwul dara ci matu yonent bi. Tey la yonent bi gën a mat.
Wàññi yow dara.
Yaa ngi dégg? Kon loolu Yàllaa ko tërale nii. Waaye nag Aysa moom yi ñu ko tuumaal loolu wàññiwu ko dara. Ndax duunu ca dara moo tax na Yàlla dafa maandu. Loo duunu, Sëriñ Tuubaa nee na tuuma boo ci doonu dara juru yokk say jéegu. Loo diib diib du la dab. Boo ca doonee dara nag nee na juru yokk say jéegu de, ndax loo gaaw gaaw mu dab la. Yaa ngi dégg? Moo tax loolu yàgg naa am. Waaye nag loolu lu mu fi gis nga sunu kilifa gi dafa mat kilifa. Yërmande rek moo nekk ci moom.
Yaa ngi dégg? Yërmande rek la ëmbal njabootam gépp. Nanu fexe ba buñ dox digganteem ak njabootam.
Képp.
Nanuy defar te bàyyi yàq bi.
Di ñëw rek di boole quoi.
Di boole. Te gis nga boo xasee xam nag doo am problème yooyu. Da nga xam ni fexe sax daa am ñoo xam ne dañoo mën a ràbb ay tuuma. Ndax ki mën a fexe ba yonent bi gëm tuuma jum jàppal njabootam un mois, ci ngay xam ni nit ñi am nañu ko man. Kon fexe ba sa kilifa sax gëm sa tuuma, nu fexe sax ba mu def ci réaction yooyu garaawul.
Ah kay.
Li am solo rek mooy bu ca doon dara du manquil dara ci matam moom, waaye yow du la loree dara. Laa tahsabuhu sharran lakum, Alxuraan ne boo ko doonu dara du doon aw ay ci yow. Bal huwa xayrun lakum. Soxna Aida mooy ko set weles koo xam ni nekkul ci lu dul li kilifaam bëgg, nekkul ci lu dul li ko digal. Yaa ngi dégg?
Képp.
Coow lee bari, diabolisation bi bari rek, ku ne naan ndigal ndigal ndigal, waaye moom li ko kilifa gii digal Yàlla na fi yàgg téwér, mooy lu lislaam bëggul bu ca ne, lu taalibe bëggul bu la ca kenn gis, te loolu da ciy góorgóorlu kem kattanam.
Te infaax bi moom da koy def loo xam ni moom lu solo fi sa miraaran, waaye nag nekk loolu nekk daa im.
Infaax fi sabilillah ni mu koy defee sax, tabaski gii lañ mujj a def.
Ah kay.
Li ay téeméeri ay téeméeri téeméeri téeméeri, man sax xawma lim bi, ki koo xam amul, koo xam amul, yoo xam ne da koo jël di ko séddale jaam ñi ba mu jeex takk ba ak buum desu ci, mu dem jëndiwaat ak gétt. Loolu xam nga mooy li ko taalibe yi jox. Ndax taalibe bu ne da nga daan jox seen becco am xar muy cofeel. Taalibe bu ne feddali nga loola, waaye da koo joxe ba mu jeex takk, dem jëndaatub gétt joxaat ko jaamu Yàlla yi ba mu jeex takk, te Yàlla rek tax. Yaa ngi dégg? Te kenn du ko ci gis, yaa ngi dégg, kenn du ko ci dégg. Moo tax lu mel noonu ku koy taxawee, yaa ngi dégg, te doon koo xam ne itam
Loolu foog loolu nag wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis.
fa xadis faaw nu koy waxtaanee.
Moom ala kulli alin yonent bi Yàlla daf ko waxaloo ci surtout duha wa duha wa layli isaa saja ca njeexital ga. Wa ammaa bi ni'mati rabbika.
Rabbika fa xadis faaw nu koy waxtaanee.
Waaw, am na xéwal yooyu bu la ko sunu borom defalee nga toog wax ko loolu. Te tamit te loolu day duggaat ci shaakir ga nga doon wax shakur, ndax sant nag bokk sant Yàlla lañ koy def, waaye nag da nga sant it ku defal lenn nit loo xam ne ci yoonu Yàlla la.
Loolu daa wàññiwul dara. Waaw, cant. Waaw, man lam yaskuri naasa laa yaskuri laa, te habdi lam yaskur nii isaa lam yaskur man ajrati nihmati ala yaday.
Waaw, jeex na, jeex na.
Ab jaam duma sant mukk li feeg santul jëmm ji nga xam ne ci moom laa jaarale samay xéewal mu dikk ci yow.
Très bien.
Yaa ngi dégg? Moo tax loolu Sëñ Saaliwu noonu la ko jàngale woon Sëñ Béthio, mu jàngal ko mu nekk ci nga xam ne moom yoon wi mu nekk mooy yoon woowu yi, yoonu lislaam di yoonu ak taalibe, nekk koo xam ne dimbalee te Yàlla tax day mbiram naka jekk.
Te moom naka lay naka loolu dinaa la ko laaj parce que bu nga may naka lay organiser annuellement. Par exemple gàmm gi day jaax rek mu waajalaat gàmm gi, wala màggal gi day ñëw mu waajalaat ko, wala tabaski gi annuellement, wala moom day bàyyi ba yëf yi ne jëpp mën a cër moom. Est-ce que amul organisation boo xam ne bi xëy na taalibe cantaakun yi ñoom danañ xam nuñ koy lijjantee wala organisation bu doy waar?
Waaw, organisation moo ngi ci, waaye bu day waar moo ngi ci, waaye baatin da cee nekk. Mooy la borom xam-xam boo waxoon ni kenn ku ne la tax nu bind la day yomb ci yow.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Am na ñu ko def azhar, am na ñu ko def addis, waaye ñenn ñi ne waxi xakim la. Yaa ngi dégg? Waaye kenn ku ne la tax ñu bind la day tax day yomb ci yow. Gis nga ak cant bëgg koo def sax du tax nga man ko, dañ la koy man loo. Ndax rabbi aw sihniya an naskura nihmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an na'mala salihan tardaahu wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Seydina Souleymane dana Yàlla maa ngi lay ñaan nga sama nga man loo ma nga xirtal ma cant gi ba ma mën koo def. Kon ndimbalu Yàlla da ciy nekk, waaye nag daa am méthode d'organisation. Gaa ñi dañuy ay cantaakoon, mooy dañoo sax ci mbir mi, nekkut luy dikk par événement, par programme, day seenug dund.
Maanaam loolu la ñuy dund quotidiennement, quotidiennement moom
Loolu mooy sunug dund, mooy bernde di joxe, yaa ngi dégg, di jox jaam Yàlla yi ak di dépasse sunu alal ci yoonu Yàlla, day sunug dund. Gis nga màggal fii may waxee yow nii, màggalu Sëñ Tuubaa gi xam ne des na ay weer.
daa iman.
Soxna la màggale woon daaw romb na ko te pareegul fi mu toll nii. La boo jëlee bit seeb daaw bi li mu màggale, yaa ngi dégg, fii nu toll bit seeb romb na ko te àggagunu ci màggal gi, te gaañaa ngi ñëw ba tey. Yaa ngi dégg, pour wax la ne la dara duñ ko bett ñun, ndax ren ji dafa wax ni avant tabaski laa woote màggal, balaa kenn tabaski na màggal gi mat.
Est-ce que
Taalibe bu ci nekk la nga defoon daaw def nga ko avant tabaski, ba fii mu ne taalibe yi nga xam ni ñoom ñi ngi rokkas ak ñiy mottali, nga xam ne ñooñu bu ndikkee bis bi moom day doublé wu te àggagunu ci màggal gi, foofu la toll. Yaa ngi dégg, fi ñu toll nii màggal googi bala ñoo àgg ci màggal gi bis sab gàmmu pare, ndax ñun ku def li nga war def ci màggal gi ba noppi da ngay tàmbalee gàmmu xaat. Yaa ngi dégg, waaw, ku def li ngay def ci gàmmu gi ba noppi tàmbalee 17 avril xaat mooy di def, ñun duñ taxaw.
nii nizam bi dafa am benn nizam bu ngeen di topp.
Dafa dem ba doon sunu dund.
Est-ce que
Waaw, doon tut programme ci nun, day lu nuy dund. Ndax nekkut dafa bokk ci nun.
maanaam dafa bokk ci yéen.
Ndax seen becc mën woon pour nga doonub cantaakoon da ngay sax ci ak cant, te cant gi pour nga sax ci da ngay sax ci jëf ci yoonu Yàlla.
Très bien.
Yaa ngi dégg, dafa jeexal sunu dund ci Yàlla. Ndax sëñ Saliou moon woon nangul nañ leen seen jëf ya weesu, nangul leen yi ngeen toll ba noppi nangul leen ya dikkagut. Koo xam ne li ngay jëf di nga ko jëfagut lan la ko nangul, loo góorgóorlu da du doy. Yaa ngi dégg, daan ne yéen a ngi ci sama biir, seen dara génnu ma, maa ngi leen di bégee. Loolu nag moo tax saa su nekk gaañi cofeel gi day gën a yokk.
Est-ce que
Fii nu toll àjjuma gu jot ak moroomam gis nga ni mel.
Te àjjuma ko jot nga rey 50 nag gën jaa néew. Rey ay giléem, rey xar, rey ginaar. Li tax ma xam ne sax infaax kenn xamul lu mu soo nay kenn mënta natt mbiram. Yow yaa ngi jàng ci addis bi yonent bi di wax jullit àjjuma. Ka njëkk a ñëw tiyaabaam ba ka mujj a ñëw. Xool ni mu ko doon xaymaa, da ne ka fa njëkk a ñëw dafa mel ne ku rey giléem toj ko saraxe ko, yiwam cay am. Ka ca topp, ka ca topp ba ka mujj a ñëw mel ne ku jëlum nen baxal ko joxe ko. Nga xam tiyaaba gi dañ koo natt ci bernde. Man leen waa léegi xiyaanan ki boole rey ay giléem, rey ay xar, rey ay ginaar, yaa ngi dégg, togg ko ay ñam yu neex tabari ba noppi dolli ci ay nen ca kawam. Kon kooku kon mbiram kenn mënatu ko wàññi.
Ba noppi duggalaat ko ci Alxuraan.
Ba noppi defaat ko ci biir Alxuraan, yaa ngi dégg, defaat ko ci biir jaamu Yàlla yi. Hadiisu Tabaraani lu mu wax? Ahabu naasi ilallaahi anfa'uhum. Ki gënal Yàlla ci nitam ñi Mooy ki leen di jariñ.
mooy ki leen di jariñ. Képp.
Rawatina nag mu boole ko nag jikko ji rafet. Ndax jikko ji rafet mooy yow duñ la gis ngay tontu, duñ la gis ci télé, duñ la gis ci rajo, yaa ngi dégg, doo wax lu ñaaw, doo ko gees.
Elle est silencieuse, hein, elle est.
Kenn gis coow li muy bari bari, mas ngaa dégg mu génn tontu kenn?
Déedéet.
Mas ngaa dégg mu génn di leeral kenn leen? Déedéet. Di def jëf ju toll nii ba kenn du la gis, kenn du la dégg, yaa ngi dégg, boole ko nag bàyyee sab der ak ñëpp, maanu ci deru ñëpp nag, teg loo am bokk ak ñëpp. Loolu mooy makaarimal axlaaq.
Waaw, loolu ku Yàlla tegul loxo mënuloo ko.
Waaye sin Maodo, dama laa bëgg wax dara. Lu dul dëgg du yàgg. Fa maa saa ba'dal xaq ila dalaal. Genn dëgg rek am.
Wallaay wallaay, wax nga dëgg.
Gis nga soxna si bu nekkutoon ci dëgg, nekkul ci li Yàlla bëgg ko yonentam, nekkul ci li Sëriñ Tuubaa bëgg, mbiram kenn waxatu ko, moom fekkeetu ko. Yaa ngi dégg, wala mbir ma fay na wala dellu na ginnaaw. Koo xam ne li xew lépp tey ji nga gën a wér, tey ji nga gën a yees, la nga manoon tey nga ko gën a man. Boo doon man benn, tey yaa ngi ci junni. Ña la toppoon tey lañ gën a gëm, tey lañ gën a sopp, tey lañ gën a wóor, tey lañ gën a ànd yow. Liggéey bi tey la gën a rafet, tey la gën a sell. Day wane ne li nga nekk lu wér la, lu dëgg la. Maa ngi lay yëgal dara. Sëriñ Tuubaa moom li ma xam, am na lu ma xam ci moom. Li ma xam ci moom mooy kum génn ci yow 2 mois ñëpp xam ne génn na ci yow. Man mii maa la ko wax.
Ku Sëñ Tuubaa bàyyi rek bàyyi na la.
Deux du mat sax 2 mois ñëpp xam ne ku sin bi bàyyee ngi.
Loolu de Yàlla ci Yàlla musal.
Waaw, maa la ko wax man. Waaye gis nga ku gaa yi defee ni sin bi bànn la te sin bi bawu la, bokkut ak ku sin bi ba. Dama laa bëgg a yëgal nii.
Wax nga dëgg de.
Waaw, loolu dafa mat di xam. Moo tax nanu rafetal tey yaatal te xam ni njaboot gi yëpp njabootuk lislaam la.
Képp.
Waaye nanu xam ne njaboot gi njabootuk sëriñ bee. Te sëriñ bi bokk na ci ki ko gën a liggéeyal. Mooy ki nga xam ne day fexe ba njaboot gi di bennoo, njaboot gi di jaxasoo. Sëñ bi di su ko wàññil.
Déedéet. dañ ko war a yokkal.
Des koy
Da nga wax lu am solo léegi ci hadis bi nga wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, daane xayriya bi képp lépp luy dimbali alquran ci seen la bokk. Loolu kat balaa xam nangu na ko, borom usul yi nangu nañ ko.
Ñoo ko wax.
Parce que ñoo ko jàngale. Parce que xayre gi mooy li nga xam ne dafay ñoŋal daara ji. Njàng ma ca la bokk. Élève bi nga xam na nga ko solal mbubu ca la bokk. Muy yalwaan nga sarax ko ca la bokk. Jox ko mbubu ca la bokk. Fexe ba bu dee taw du tawte ca la bokk. Parce que yow yaa ngi dimbali enseignement coranique.
Yaa ngi koy dimbali.
Kon nag kon xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu Yemul ci rek muallim bi nga xam ne dafa toog rek di def duruus yi.
Wa 'allamahu. Déedéet.
Déedéet, yemul foofu. Kon day tuuti lool.
De kon day tuuti. Ah, waaja ba mu nekkee ca jàkka ja dëkk fa jàng Alxuraan ak julli ba ñëpp di ko naw, am ku ñëw nettali ko yonent bi lu mu ko wax, waa ko koy dundal?
Ah, ko koy voilà.
Mu ne ko diw, mu ne ko moo ko gën
fuuf.
Ndax bu dundutoon du man loolu.
Waaw, très bien. Waaw, parce que mooy asali bi, maanaam base bi.
Waaw.
Fokk mu am lu taxaw, lu fu mu toog.
Fu mu toog.
Parce que nag saako bu ca dara nekkul du taxaw.
Du taxaw.
Te da nga wax lu am solo. Gis nga bi nga wax, maa ngi lay déglu ci ayatul quraan yi ak prix mi, maa ngi ko doon déglu baax a baax. Mais xam nga taxawun, li ñuy tuddee taxawun mooy dimbalante. Su ma la jàppalee nga jàppale ma. Waaw, ndax ku dimbali soxna Ayda rek dimbali na la. Waaw, noonu rek la demee.
Waaw, noonu la demee.
Ndax la nga cay dugal rek ci yow lay dellu si.
Ci yow lay dellu si.
Waaw, te mbir ma day nekkaat, xam nga tafaaxa la jële. Taxawun tafaaxa la jële.
Waaw, da lay résumé.
Voilà.
Mooy jàppalante gi.
Mooy jàppalante. Te loolu Yàlla digal nañu ko ci Alxuraan ba tey. Xam nga anfiqu ji nga doon wax léegi. Mais bu ma nee dépensé leen, kon mbir mi génnul.
Génn ñu nu neen lay doon. Te waa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard.
Jeex na.
Yàlla nee na liy jëriñ nit ñi moom day sax ci kaw suuf si. Te gis nga Yàlla jaamam ñi dañuy alxalqu xiyaalullah. Mindee fi ñooy ak njabootam. Wa ahabbuhum anfa'uhum illallah.
Billaahi.
Nee na ki ma gënal ci sama njaboot googu mooy ki ëpp lu mu leen di jariñ. Xanaa xamoo ne gisoo lislaam def maanaam dimbalante boobu da koo ñor ba même bu dee pine dara, maanaam kafaara, maanaam nga def dara ñu la teg ay punition.
Kafaara waay.
Chaque jour xam nga bu ñu favoriser bi nga xam ne day yaatu jëm ci nit ñi. Imam Malik gisoo bi mu ne ko def lu war a kafaara, ñu ne ñetti option moo taxaw: woor ñaari weer yi taftaloo, muy saxaree ni mutataabi xëy ni, ak fakku raqaba, goreel ab jaam bu amee, yaa ngi dégg, ak aw itihaamun sittiina miskin, muy leer 60 miskin. Imam Malik ni xam ba jëfeete kaw leeral 60 miskin boo ko mënee. Ndax lu tax?
Affaire bi da lay génne dem ci 60 personnes yu dul yow.
Waaw.
Nga fexe ban regg baa nga fexe ban am luñ ko daayoo. Yaa ngi dégg? Yaatu googu mooy yaatu jëm ci jaam ñi ba am 60 personnes daa gënal Yàlla. Mu ne boo ko mënul nag mu la defal fakku raqaba. Fakku raqaba mooy nga fekk ku moomutoon boppam nga fexe ba moomale ko boppam.
Waaw, nga libéré ko.
Boobaa génn la dem ci kenn. Mu ne soo tëlee ñaar yëpp nag mu doog a wax saxree mu taabaxee ne parce que woor yow dong la. Yow la concerné woor gi moo tax. Yaa ngi dégg?
Waaw, wax nga dëgg de.
Moo tax l'islam chaque jour jëf ji lum la gën a génn gën a yaatu rek moo ko gënal. Moo tax ma daa wax naa wa atii'u llaha wa rasulahu wala tanaasahu fa tafsalu wa tasbaha riihukum wasbiru inna llaaha ma'a saabiriin. Di wattandikuloo it mbooloo mu mel ni mbooloo te booloo wunu, xol yi booloo wunu baaxut.
Baaxul, baaxul, baaxul.
Moo tax ma naan taxsibuhum jamii'an fekk wa xulubuhum shatta.
Wa xulubuhum shatta. Xam nga lam ca teg?
Waaw,
Zalika bi annahum xawmun laa yanqiluun.
nee na ñu nite sax duñ def loolu.
Laa ilaa, xam nga loolu aw xas la.
Lu garaaw la. Nee na ñàkk am xel, xam nga loolu ku amut xel léetu dégg ñëpp xam nañ ko. Nekk ne ñun li ñu wooyee def ak li Yàlla wooyee def lu benn.
Billaay wax nga dëgg.
Yàlla nee na yéen jullit ñi seenu ndof dëgg mooy seenu ñàkk doon benn, seeni xol yi doon benn.
Taxsibuhum jamian wa xulubuhum shatta zalika bi annahum xawmun laa yanqiluun.
Qawmun laa yaqiluun.
Mbir a ngoog de.
Waaw, mbir mu garaaw a ngi noonu. Nga gis ne kon chaque jour comme àndunu, te lii tax a ànd mooy xol yi doon benn.
Maanaam dañoo booloo te ànduñu.
Kenn ku ne li nga yéene sa morom nga yéene ko sa bopp. Na yonent bi nee na tahaadu tahaabu, su ngeen dee joxante soppante. Moo tax infaax mooy solution bi.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw, yonent bi sax nee na sam noonu boo dëkkee di ko teral léegi mu sopp la.
Waaw, waaw,
Waaw, lan moo tax Sëñ Tuubaa wax ci Masaalik ne même borom làmmiñ wu ñaaw yi nga xam ne boo ko joxul sax mu wax lu ñaaw, nee na jox ko sarax la.
waaw, jox ko rek.
Waaw, jox ko sarax la.
Wax dëgg de.
Te nee na jox gi moom in tubdoo sadaqaati fa nihimmaa hiya, bu ngeen ko joxee yaa ngi dégg feeñal ko ma fay leen. Wa in tuxfuuhaa itam wa tuutuuhal fuqaraa fa huwa xayrun lakum, su ngeen ko joxee nëbb ko itam aw yiw la ñeel leen. Wa nukaffir ankum min sayyi'aatikum wallaahu bimaa ta'maluuna xabiir. Nga xam ne façon boo mën a defee infaax rek te Yàlla tax, su borom ne façon boobu dama ciy fay. Moo tax képp koo xam ne da ngaa taxaw taxawaay boobu di dimbali nit ñi, di dimbali jullit ñi, di dimbali waa Alxuraan, di dimbali donga daara yi nga xam ne te gis nga Oustaz Maodo, képp kuy dimbali Alxuraan ak ñoon daara am nga cër. Soxna rek ku rëyub cër la.
Ah, waaw, waaw, wallaay, wallaay wax nga dëgg.
Xam lu tax Yàlla nee na ñaar ya ku leen di kuy dimbali da leen di fàtte, ndax ñoom dañoo yomb te dimbali. Ñu ne ko lu tax? Mun li allazina yunfiquuna, xoolal, mais laysa alayka hudaahum walaakinna laa yahdi man yasaaw wa maa tunfiqu min xayrin fa li anfusikum wa maa tunfiquuna illa ibtiqaa wajhillah wa maa tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum laa tuslamuun. Lu leen dal lil fuqaraa allazina uhsiru fi sabilillah ba pare laa yastatiihuuna darban fil ardi yaxsibuhumul jaahilu axniyaa mina ta'affuf. Benn néew nañ doole ba noppi nee na mënuñuy di wëndeelu di wër di laaj, ndax buñ ko defee daara gi sooxe. Ba noppi yi nee na suturaal nañ seen bopp suturaal goo xam ne boo leen gisee defee na ñoo la ëppale. Fi ne sëriñ daara yi dañ leen gis ñu sol yëre yu rafet ndeysaan, yor seeni kurus ndeysaan. Boo leen gisee ñun ñi jaar ci daara ji waa koñ ba ña ca bari sax bu amee ak jaaxle ku soxla ci sëriñ daara li ñëw di ko ko laaj ngir lan daa toroxluwul génn bàyyi boppam noonu, suturaal na boppam ba mel ni ku dul jeexal. Suñu borom nee na yaxsibuhumul jaahilu, ña xamut dañ leen a njortu axniyaa mina ta'affufi.
Ndeysaan, dafa ne dañoo riche.
Waaw, taxrifuhum bi siimeehum laa yasaluuna naas ilhaafan wa maa tunfiqu min xayrin fa inna laa bi alim. Yàlla nee na kooka ku ko bàyyi xel fexe ba sagam boobu sàggi ko wut, fexe ba suturaam soos yi mbalaanum sutura soos yi naawut, nga di ko fa fekk di dalal xelam ba tax muy gën a mën a toog ca mbaar ma, ngay dalal xelu donga ba tax muy gën a mën a jàng, nga leen di ñoŋal ba tax ñu mën a wér, nga leen di ñoŋal ba tax ñuy sutura seenu yaram, nga leen di ñoŋal ba tax ñuy regg, ba tax Alxuraan day jolli. Mooy kooko ku la ëpp cër daa am ci xayriya bi la bokk.
De ci xayre bi lay bokk rek, ci xayre bi lay bokk.
Waaw, ala kulli haal ci lay bokk.
Ala kulli haal. Te Seydina Ousmane gis nga la mu defoon moom daanaka xaw ma dafa def infaq wala dafa def miraas boppam. Ousmane moom ba yonent ba laajee moom daa bopp lam am ak lam amut ak.
Waaw, moom kay jëf ja te gis nga lam ko jural. Yonent bi dane maa darra Usmaana,
La ilaha illa,
maa darra Usmaana, laneen Usmaan dootul jëf lu ko lor baxda amila asal yow mi ginnaaw jëfam ji, maanaam moom damm nañ xalim ak bàkkaaram, c'est fini.
c'est fini.
Lu mu defati du naqareeti Yàlla, ndax jëf ji infaax gii mu def Yàlla bégg na ci bégg goo xam ne moo ko njëkk a def ci lislaam.
Moo ko njëkk a def ci lislaam nag.
Moo tax moom la njëkk a damm xalim ak bàkkaaram ci lislaam. Ne ko
Moom daa am lam la mu am la fab. Ousmane
waaye dama ne Yàlla naka jekk sax gis nga képp ku la man si nab la daana wax naan ku la dàq joxe bu ngeen xeexee moo la man.
wala dëgg.
Yaa ngi dégg sa soppe ba, yaa ngi dégg waaw si Abdoulaat.
Wala bàyyi laat ndeysaan.
Gis nga Alxuraan naka jekk dafa yàgg atte mbir yi. Li tax li ñu doon waxtaane léegi man la sifaatu taqwa, ku la ci man moo la gën a ragal Yàlla. Xareb taaboot, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca taaboot dañu saxaaba yi kenn ku ci nekk demal sa kër nga andil ma li ngay tàbbee ci xare bi, ndax dañoo mënta ñàkki fas, mënuñoo ñàkki giléem, ab dund faaw mu am te danañ fa yàgg, ndax xam nga xare ba daanaka mën na un mois.
Ca taabut waaw.
Kon nag faaw ñu préparé loolu, na ku ne dem andi ki sa alal li ngay duggee. Gaa yi tisaaroo ku ne dem. Seydina Umar ibn Xattaab bi mu egsi radiyallaahu anhu Ne bépp ci kanam yonente bi lam teg. Seydina Babacar dikk ne bépp ci kanam yonente bi lam teg. Yonente bi toog ba jaag mu ne Seydina Omar yow noo defee? Mu ne ko ba ma demee daal sama alal dama ko xàcc ci digg bi rek, lu toll ni daal li ma fi indi moom laa fa bàyyi. Mu ne ko yow rek Babacar. Mu ne ko bàyyi ma fa lu dul Yàlla ko yonentam, man lépp laa buub indi. Mu ne leen seen ñaari jëf yi ni mu demee, xam leen ni seeni daraja noonu la demee ci Yàlla.
Mooy ahsanu darajatan ji mu waxe indallaahi.
Mooy ahsanu daraja indallah ji ma la doon wax. Gis nga Seydina Ousmane moom nga wax léegi, jëfam joojee Sëñ Tuubaa nee na Yàlla bokk na ca lam ko ca defal yowmal xiyaam bu attee ba noppi ba wax ni ñiy dem sawaraa ngi nii, ñiy dem àjjanaa ngi nii, lépp pare na, fariqun fil janna wa fariqun fi sahir walaw shaa allahu la jaxalahum ummatan wahida walakin yudxilu man yashaa fi rahmatihi wa zaalimuuna maa lahum min waliyyin wala nasiir. Yàlla dana ne ko ana Ousmane? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko tibbal ci ñi waroon a dem sawara 70,000 nit nga ràmm leen ñu dem àjjana ci daraje sa jëf ja. Sab'uuna alfan kulluhu haqqahu naaru la seen bi wax, ngir jëfam jëm jëf ci yoonu Yàlla.
Ndax jëf Ousmane ji rek. Ousmane moom daa miraas boppam moom.
Waaw, keroog kay maara day taali ak gis nga tamit teenu biiru lam ko juraloon, yaa ngi dégg, biiru ruum. Moo tax dépasse sa alal ci yoonu Yàlla dafa yàgg rëy. Yaa ngi dégg, gis nga Alxuraan bi muy defe ni dëgg dëgg ku gëm innamal mu'minuuna la wax, te innama aadaatu xasri Yàlla al mu'minuuna amaat alif ak laam di maxrifa, alif ak laam gi di istixraax, ñi xam grammaire xam na loolu. Innamal mu'minuuna sa dëgg dëgg ñi gëm te gëm te gëm te mënunoo weesu ngëm, mooy li ngeen wax naan lay mbir tey mbir. Waaw, sëñ Mansour si loolu la ko daa firee.
Waaw, lay mbir te mbir. Ah, ndeysaan lool.
Wallaay ku bari xam-xam nga, radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg, allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu waaye wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humu saadiqoon. Ku amut ab cër ci Yàlla mënta dépenser alalam ci yoonu Yàlla.
Déedéet.
Ku la dàq jëriñ jaamu Yàlla ñi moo la ëpp ab cër ci Yàlla. Moo tax foo fekk kuy jëriñ jaamu Yàlla yi te du leen lor, am njëriñ ci ñoom, nga bëgg koo suufeel yaay suufe, waaye kooku wala féete kaw.
Fuuf.
Yaa ngi dégg, Yàlla nee na dëgg dëgg ñi ma gëm.
Tey tamit sëñ Saliou, dëgg gundul xeex amul.
Déedéet, ak dëgg kay damaa am
Dëgg gu tàmbali rek te xeexuñu la, est-ce que am na ci àddina?
Dama am xarit bu baax bu ñuy wax universel Boubacar Konaté, maa ngi koy nuyu, bu bari xam-xam la. Nee na kun ne mbirum Yàlla nga yor te kenn xeexu la, ay coow topp la, nañ xool li nga yor lu mu ko saf xorom la.
Amul. Billaay.
Waaye wax na dëgg, ndax wax ma kan moo mos a yor ak dëgg te tuumaa lañ ko xeexuñ ko?
Amul, amul ci àddina.
Amut.
Nga yor dëgg wala lu baax di ko yore di dem te kenn attaqué wu la, kenn coowu la, kenn waxu la.
Sama góor gu baax ga Serigne Cheikh nee na da ngay xeex ba gañe rek, waaye ñàkk xeex ba mënta ne. Yaa ngi dégg, waaye dama ni Alxuraan ni da caa teg lu garaaw, te nee na kat ñiy coow ak ñi lay xeex ñi ci ëpp ci njortu dong lañ koy teg.
Waaw, dëgg de. Zan
Njortu duñ ci xam dara. Gaa yi nee na dégg nañu rek
mooy li ñuy wax les qu'en dira-t-on quoi, maanaam ay rumeur.
képp. Nee na ci lañ koy teg, te nee na li ci ëpp foofu dong lañ koy teg, te da caa teg ne inna zanna laa yuxni min al haqqi shay'an inna laa alimun bima yaf'aluun.
Billaay billaay, laa yox ne min laq shay'an da wa ci lu wér.
Daan na yonent bi yow nag gis nga wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah te in yattabi'uuna illa zanna dong te wa in humu illa yaxrusuun.
Kese.
Ñi ëpp nee na ko ñëpp ci nit ñi boo leen toppee ñu teggi la yoon wi nga nekk te duñ la teg fenn, te na nga xam ne teguñ ko ci lu dul njortu dong nag, te njort du feeñal dëgg.
Xamuñu ci dara. Ijtanibu kathiran min azann.
Mina sanni. Te nee na nit ñi dañoo feebar, ndax nee na bari na ci ñoo xam ne lu nu xamut leeru leen nu sikkal ko weddi ko, te feebar la.
Waaw, maladie la de.
Bal kasabu bi maa lam yuhiitu bi ilmihi wala maa yaatihim taawiluhu kazaalika kazzaba allaziina min qablihim fanzur kayfa kaana aaqibatu zaalimiin. Yaa ngi dégg, moo tax nit ñi ñaar ya nanuy teey te maandu. Man xanaa xamoo ne méréwuma kenn. Gis nga noonu waa Kër Soxna dañu sant lanu, ndax dañoo yeewu jar, dañoo dimbali. Léeg-léeg nga gis koo xam ne taalibe sëriñ bi la, taalibe sëriñ Tuubaa la, murit la. Mën naa am sax mbirum Soxna la leer na ci moom, xolam nangu na ko lépp, waaye jëmmam na mu ko manifester ngir lan? Déggoon na am na sëñ bi waxee, mu jàpp ne loola fa la sëñ bi nekk ba tey. Te sëñ bi xam nga loola sëñ bi xolam jàpp lu ci kenn dara te nekkul foofu. Yaa ngi dégg ci lu leer, waaye comme leeru ko sotle sab sëriñ ci taalibe la bokk. Da nga koy comprendre. Bi nga Seydina Babacar bi ñu tuumaale Aïssa, Babacar moom xam na ne Aïssa defut yëf yi, ndax Babacar xam na doomam. 6 at la ko jox yonent bi, 9 at la dem néeg, kon yonent bee ko yar.
Ci lu wér. Waaw, waaw, bu après bu ñu ànd dem Medina, waaw.
Xam nga yonent bi comme yar, kon comme yonent bi comme yar baax rek ngay mën a def. Kon xam na ne liñ ko tuumaal amut. Yaa ngi dégg de. Waaye comme yonent bi gëm na ko, daa jël position moom it daal di koy gëm, parce que ak taalibe la doxal. Mooy sama sëriñ bi gëm na ko, naa ko gëmle. Yaa ngi dégg, moo tax Seydina Aïssa ñëw na, Sayyidatuna Aïssa ñëw na di jooy ci kanam, mu ne ko mët a jooy de, leeralal rek. Yaa ngi dégg de, ngir lan? Moom yonent bi danaan ndax yonent bee ko wax, bu neewaa mu ne d'accord naa, comme yonent bi gëm na rek ma gëm. Kon solle sab sëriñ dara néew ci. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Waaw, mooy solidarité du corps quoi, mooy solidarité.
Waaye li mat a xam mooy sëriñ bii njaboot gi ñëpp la njaboot, te li mu yéene boppam la yéene ñëpp, te ñëpp la jàpp. Yaa ngi dégg, maa ko xam man.
Sëñ Mountakha ku baax la ko, ku baax la.
Yaa ngi dégg, moo tax li am solo mooy Nanu génn ci diggante kilifa yi ak njaboot gi te rafetal ko, mooy li ma waxoon di ko waxaat. Yaa ngi dégg? Te xam ni lu dul dëgg du yàgg, te ngëlëm te du wëy. Te leer na nañ nag fii mu ne, waaye day gën di leer rek nag. Ndax loolu àdduna moo ni bindoo.
Tabaarakallah.
Moo tax liggéey bii muy liggéey moom Soxna Aida dañ ko ciy ndokkeel.
Tabaarakallah.
Ndax infaq fi sabilillah da koo dëkkee. Dëkkee sax ci di liggéeyal Serigne Touba.
Tabaarakallah.
Di def ci màggal gi lim ciy def.
Bu baax.
Te Sëñ Béthio lu mu ci daan def benn mi ngi koy def fukk.
Ci
Gàmm gi lu ci Sëñ Béthio daan def benn mi ngi koy def fukk. Te da ko da yemaliwu ko nag ci tariixa bi, ci Sénégal gi yëpp, l'islam gi yëpp, këri diine yi foo tudd jëfam a ngi fay dem. Yaa ngi dégg? Te saxal ko.
Loolu wér na.
Yaa ngi dégg? Loolu di lu wér. Mu koy def ci gàmm yi, di ko def ci cant yi, di ko def ci disal affaire bi, waaye di ko def ci taxawaay ci alxuraan ji, ci aw ñoñam, ci jàngal leen ak yar leen, ak ci xasida yi, tout tànk yi, góor ñi ak jigéen ñi. Koo ci làmb, ñii ay nuuru daari la ñuy tari, ñii ay jaalibatu maraaxib, xasida yi Sëriñ Tuubaa yi gën a kawe, ay tout tànkam yi gën a ndaw dañ koy mokkal ngir liggéey bu rafet boobu muy def. Doon ko sell, ku bañ lu baax. Man xam nga seen Maodo lan laa d'accord. Koo xam ne nanguwutoon mbirum Sëñ Béthio, Yàllaa ko dogal ne nanguwuma mbirum Soxna Aida, man d'accord naa loolu. Waaye xam nga lu ma mënta xam, nangu mbirum Sëñ Béthio te nanguwuma mbirum Soxna Aida. Nangu ne Sëñ Béthio moom lu baax la, Sëñ Saliou ko defar lu wér la, waaye Soxna Aida baaxul. Xam nga loolu nu mel? Mooy li ci biteel bi dëgg la, waaye li ci kaas bi du dëgg, te li ci kaas bi biteel bee ko xel. Loolu mënta ne.
Wax nga dëgg de, tabaarakallah.
Soxna Aida néew ci lu la ko Sëñ Béthio bàyyi woon, néew ci lu la Sëñ Béthio nekkoon. Te sax nag wàllu sariya sax moo ko ci tane.
Wax nga dëgg de.
Waaw, moo la ko mënee wax.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Koo xam ni góor du ko jox loxo, jigéen du ko jox loxo. Maa ngi dégg, kenn du ko jege. Buñ koy siyaaree raaw góor ñi ak jigéen ñi sax du jaxasoo, nanguwul sax ab bool góor ak jigéen di bokk.
Tabaarakallah.
Noonu la wattoo, noonu la ñage mbiram, di jigéen ju sell ju baax, ju rafetub xol.
Tabaarakallah.
Moo tax Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Wallaay wax nga dëgg. Loolu Yàlla na ko Yàlla taxawu. Jërëjëf. Kon ñu ngi lay sant bu baax sëñ Saliou. Yow li ngay wax sax mi ngi àgg ci sa xol, te ndax tamit dëgg la, alxaq moom day jëm kaw rek, ni ko arab yi di waxee.
Ndeysaan, wallahi wallahi.
Xëy na li nga xam ne mooy ak neen mooy jëm suuf. Yàlla na Yàlla jàppale ko soxna Aida, parce que nag wax dëgg Yàlla acte yi muy posé di ko def ci kër diine yi, ci màggal yi, te nag amee jàppu ci tijaan ak murit ak xaadir ak tijaan, ñëpp la koy defal, képp waaw, ñëpp la yemale, amul xëj ak seen, muy màggal gi, muy gàmmu gi, muy yeneen ak yeneen ak yeneen.
Amin. Déedéet déedéet, ñëpp la, moom ñëpp la yemale. Na Sëñ Saliou ko ne amul xejj ak seen. Waaw waaw, muy daara yi, muy sëriñu daara yi, muy ñëpp.
Et nous le remercions véritablement, nous le remercions.
Wallahi wallahi wallahi.
Man maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, jaarale cant gi ci yow mii nag nga xam ne yow yaa fi jawrinam, ndax yow yaa fi buntam. Yàlla na Yàlla jàppale leen, jàppale cantaakun yëpp, ndax kenn ku nekk xam nga soxor itam xol bu baaxul, kenn ku nekk la ko Yàlla jagleel, bàyyee ko ko rek, te du tee nga jàmm sa Yàlla.
Amin. Wallahi amul solo. Wallahi wallahi wallahi.
Yàlla na Yàlla defal ñu sutura, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Amin
Xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gi yëpp, Yàlla na Yàlla aar leen.
amin.
Fil bidaaya xalifatul amali tariqati tijaaniya Sëriñ Babacar Sy Mansour, Yàlla na Yàlla jàppale ko.
Wallahi. Amin amin.
Sëriñ Muntaxa xaritam boobu tam di nawleem di mbokkam, dem ba Thiénaba, dem Layeen, fenn fu ci nekk ka fa nekk Yàlla rek ko fa bàyyi.
Wallahi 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 wallahi.
Yàlla na Yàlla defal ñu sutura.
Amin.
Te ñu ngi lay sant bu baax a baax itam sëñ Saliou tamit ci taxawaay bi, surtout nag ci li ma gën a neex ci yow nag, Xuraan gi nga xam ne daara ji maag yow ñoo ko bokk, te
Ndeysaan. Wallahi wallahi wallahi, waaye sab taxawaay rafet na ci lool.
tafsir bi am solo lool.
Wallahi ndeysaan.
Kon nag mbokk yi, incha allah Yàlla na Yàlla defal ñu sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf. Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.